Ne l'affaire Farba Ngom dañ ko jaay doole, mooy que ne nit waruñu la del toppee lu toll ni 125 milliards à deux téléphones. Ñoom nee nañ njàqare lañ ci am. Naka nga gisee mbir, d'autant plus que Ousmane Sonko moo waxoon ne bi mooy mujjanteelu campagne bu Farba Ngom? En tant que patriote, ban gis nga ci am?
Man lan moom jaaxal, boo posé question ci benn sujet, ñu ngi woon ci sujet Farba Ngom, mais man li ma jaaxal, day xool lu ko arrangé mu ñëw débattre ci loolu.
Ah mais débat, est-ce que newul ku ne day xool li la arrangé?
Non,
Yow defal li la arrangé.
Man li ma arrangé rek laay wax, yow waxal li la arrangé.
Yow da ngay def li la arrangé.
Xaaral ma wax la.
Maa ngi dëgg dëgg.
Ñun ñu ngi ci wax affaire Farba Ngom.
Dëgg la.
Moom tëb na, mu ngi tëdd fële ci affaire étudiants yi.
Dinañ ci dëkk.
Di ko politiser quoi. Man loolu ma jaaxal.
Ah, dama ko politiser.
Bàyyi leen di profité ci yenn action yi.
Ah kon dama ko politiser. Si Dama politiser affaire boobu noonu te yéen ngeen yàgg politiser ay activités non.
Gis nga nit. Xam nga man la laa bëgg. Affaire Farba Ngom nga nekk, waxal ci sa idée ci affaire Farba, boo ci amul nga jàll.
Mais Farba Ngom, dégg li ma la ci wax.
Bu ñu ñëwee ci affaire étudiants yi,
ba ma nee Farba Ngom, ba ma nee Farba Ngom wàcce na wàcce wàcce na l'islam.
Mais moom mu ngi Mu ngi yuuxu ci Moom mu ngi yuuxu ci affaire étudiant rek.
Man dama ko wax en tant que musulman. Farba ba ma nee Farba wàcce na ak l'islam Laa ci pare.
Bi mu ñëwee ba léegi. Étudiant rek.
Léegi nag après, en dehors de ça, lu ma neex laay wax.
Instant yi moom.
Parce que li ma wax arrangé wu la.
Ñoom instant yi moom, ñoom lu ñuy def ci njombe. Ñoom lu ñuy def ci njombe, fàtt nañ seen bët yëpp, ñu ngi koy teg ci affaire étudiant yi, di profité di wax.
Dinañ ci dikk.
Lu ma neex
Xam nga lan la affaire Farba Ngom? 125 milliards ak téléphone nga wax, ñaari téléphone.
Waaw.
Man xam nga ñan laa ñaan Yàlla. Man bu doon sama sago, nit bu nekk loolu laa ko yéenee. Amul benn nit bi ma yéeneel kaso. Man su doon man maay traché, damay ñaan Yàlla Farba Ngom ñu jugé ko, ñu bañ ko toppee dara ci àdduna. Loolu laa ko yéenee naturellement, noonu laa mel. Ñu bàyyi ko mu dem en tant que citoyen, loolu laa ko yéenee.
Mais
Mais bu nekkee dafa def, non, mais foo mu ñëw, parce que nit munoo gis lu positif rek. Des fois nga am lu la métti. Mais bu nekkee dafa def, def nañu enquête yi lépp, ñu xool ko, ñu fekkee ni moo def, dañ ko téye. Ci loolu laa ànd.
Nga xamante ne xool.
Non, du soxor.
Sa moromu jullit bu yor kaamil.
Non, non, non.
Man déggal mu la Farba ba mu waatee ak kaamil.
Xam nga lan moo métti ci yow? Xam nga lan moo métti ci Xam nga lan moo métti yow?
Laa ci pare. Dina la métti émission bi yëpp de.
Xam nga lan moo Xam nga lan moo métti yow?
Boo ma naree topp ci yow, dina la métti ci émission bi yëpp de.
Xam nga lan moo métti yow?
Ba mu waatee ci kaamil.
Doon may nit temps de parole te yow fii ngay nekk di wax li nga wax yëpp Da ngay Su may wax da ngay
Su ma nekkoon su ma nekkoon Farba nekk catholique. Mu wàcc mu wàcc mu wàcc ci bible bi, mu wàcc ci bible bi, xaaratuma justice.
Mais la justice moom waxuñu ko na convaincre suñu borom pour ñu xam li xew. La justice la war a convaincre.
Man jullit laa, loolu laay.
Waaw, maa ngi lay déglu. Est-ce que Farba warut a convaincre la justice? Ok, ñu ngi lay déglu.
Jël, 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 jël.
Ok.
Su may wax da ngay may ma wax.
D'accord.
Yaa ngi ni suba ba léegi yaa ngi wax, xam man bay naa la.
Ok, Amadou, ñu ngi lay
Man waat kaamin, bu nekkoon ku waat kaamin rek ñu bàyyi ko, kon nga xam ne justice dootul am. Lu tax ñu teg fi ministre de la justice? Lu tax ñu indi fi ay avocat, ñu indi fi ay procureur? Su dégguma, amul far. Gis nga nit li nga doon bañ, boo ko gisaatee rek dafa fekk yow ni nga meloon la. Yéen a yoroon justice buy far, yéen a yoroon justice buy teree nit lii wala di tëj nii. Def nga ministre de la justice, am nga avocat, am nga ay procureur. Boo gisee ñu koy def, bu doon waat kese dina doy, loolu du am. Boo gisee ñu koy def, dafa am loo xamante ni dañoo bëgg mu leer ci nit yi. Man mun naa ne exemple lay joxe, nit ki, nit boo xamante ni gëmul dara, ma taxaw fële yor sama kaamin di waat. Loolu nit am na sañ-sañ boobu, am na ñu koy def. Am na koy gis muy waat fii nii, bu ñu génnee vidéo de surveillance day fekk moom moo ko def. Loolu bëri na fi. Gis nga.
Seen leader moom def na ko.
Moo tax Moo tax ma ni Moo tax may ma May ma wala nga wax.
Seen leader def na ko. Seen leader def na ko. Seen leader def na ko. Waaw, seen leader def na ko.
Waxal.
Non, seen leader def na ko.
Waa ñu ngi lay Waa, ñu ngi lay déglu.
Waat na te li muy waat yëpp dara Ba ñu condamné ko ci 200 millions.
Da nga da nga nekk Sana, may ma ko.
Non, dama lay confirmer li muy wax.
Waaw, s'il te plaît.
Li muy wax dëgg la.
Waaw, s'il te plaît.
Dama lay confirmer.
May ma Waaw, léegi Amadou, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Dama lay confirmer. Dama lay confirmer.
Nit bu la joxee cër, delloo ko ko.
Dama lay confirmer.
Jox naa la cër loolu.
Non, dama lay confirmer.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Dama lay confirmer li nga wax.
Waa accélère. Waaw, léegi Sana Sana may ñu ko léegi acca kon continue.
Confirmer li nga wax. Leader waat na fii Waat yëpp dara du ci dëgg.
Amadou, ñu ngi lay déglu. Ñu ngi lay déglu.
Li nga wax dëgg la, am na.
Sana, ñu ngi dikkaat ci yow, ñu ngi dikkaat ci yow léegi. Amadou, ñu ngi lay déglu sur l'affaire Farba Ngom.
Bu doon waat kese dina doy. Jarul ñuy dem sax assemblée nationale.
Loolu moom c'est vrai, moom dëgg la moom.
Gis nga, député la, jox nañ ko cëram ba mu mot. Am na koo xamante ne 2 jours lañ dindi immunité parlementaire am.
Mohamed moom kii Moustapha Diop.
Même Ousmane Sonko. Amul sax temps télé sax amu ko, dañ ne nii moom moo ko def nii nii nii, ñu dindi immunité parlementaire am. Farba nag, bi ñu ko jàppee ba léegi, léegi mu mat at, tey lañ dindi immunité parlementaire am.
Pour ñu dindi immunité parlementaire.
Bii mooy deuxième fois.
Bàyyi ma ma wax, su ma paree dinaa fa ñëw.
Dama lay préciser rek, bii mooy deuxième levée de l'immunité parlementaire Deuxième, non, defal naa, defal naa si.
Ñu ngi dindi immunité parlementaire. Pour bëgg xam lu leer.
ah kii Kii.
Waaw, deuxième fois ñu dindi immunité Ñu dindi immunité parlementaire.
wax ko, bii mooy deuxième fois. Amoon na première Voilà.
Deuxième fois, c'est la deuxième fois.
Pour bëgg xam, pour bëgg mu leer ci dossier am. Loolu bu amee nag, je pense que nit loo soxor soxor soxor, loo bañ justice justice, mën nga ko nangul ne mu ngi def jéego yoo xamante ne lu transparent, lu démocratie la, loo xamante ne bokkul ak ñoom lu ñu ko doon jëfee.
Amul woon jamonoy Macky Sall.
Jamonoy Macky Sall moom xam na lu mu doon def. Affaire immunité parlementaire yi da ko jaroon, ñi dañ doon ñëw di def lu leen neex. Immunité parlementaire, benn jour ñu woote, ñu def seen business ci suuf, ñu dindi ko. Ñoom ñoo ko doon def. Man su ma gisee nit bi fekkee Événement yu doon am, nit bu ko fekkee, man mënoo ma déstabiliser lii miin naa Mënoo ma ci man nit mënoo ma ci man dara.
Sigil xool ma, sigil. Non, déstabiliser wu ma la.
Mën nga ma mat, mën nga ma ëpp voilà Mën nga ma ëpp âge, mën nga ma mag, mais Déstabiliser sa waay, man dépassé naa foofu yooyu.
Booy Pastef fi da ngay tas quoi. Du affaire boobu. Du affaire âge bi.
Bu la neexee sax nga njëkk ma ci politique.
Assemblée bi seen
Mais man ragaluma la ci benn côté.
Député bi gën a màgget, député bi gën a màgget ci assemblée bi, 88 ans la am, ci yéen la nekk.
Sana, Sana, may ko Sana.
C'est la politique. Waxal lu la neex, man May naa la ko ci instant bi nii.
Sana, Sana. Sana.
Respect bi ak fraternité bi, teg ko fee ci bunt bi, après bu ñu génnee on va Non, defal loolu.
Sana. Sana, Sana, non, non.
Man maa la ko may.
Non, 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 sur le plateau.
Xam nga lu tax?
Non, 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 may ma jàll benn kii Sana.
Sinon Mettre à l'aise.
May ko, may ko. Daf la doon déglu tamit, Sana, bi ngay wax daf la doon déglu.
Dama koy mettre à l'aise,
Léegi léegi bàyyi ko mu wax bu pare, léegi ñu ngi lay déglu.
Daf maa bett. Je ne savais pas qu'il est
Waaw, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Man nitu principe la, ni ma yaroo biñ ma bi ma juddoo ba léegi nii laa mel. Fu ma ñëw dama lay jox respect bi, respect du ma ko bàyyi fële. Su ma bàyyee fële respect, dafa mel ni rek man du ma nit.
Waaw, ñu ñëw, ñu bañ a ñëw Sur le débat personnel, waxal ci sujet bi ñu.
gëm-gëm. Moom moo ko indi, su ko indee dama ko cee fekk.
Ah, ok, Ok, jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Loo fi indi ma fekk la fi. Bu yeboo nga xam ko.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Justice bi bu nekkee dafa am lu ñuy toppee Farba Ngom, nañ ko def. Buñ ko toppeewul dara, maa ngi ñaan ñu bàyyi ko. Tey lu xew Assemblée nationale, indi kaamin, indi dara, man góoma yooyu, xam nga man la laa gëm. Non, non, du ma ko gëm.
En tout cas, c'est un croyant.
Parce que un croyant la. Man bu doon ku nekk ku waat rek ñu bàyyi ko, moom moo ko njëkk a wax. Bu doon ku waat rek ñu bàyyi ko. Kon kay jarul justice daal. Justice moo fi nekk pour Sénégalais yëpp la. Am na Sénégalais yu soxla mu leer, ñoo xamante ne ñoom gëmuñu waat, nañ ko leeral. Mais bu dee loolu la, ku waat rek, mais ñu gëmul waat.
Dans un état islamique.
Ah, jeex na nag.
On n'est pas dans un état islamique.
État de justice lañ nekk. Nañ ko yóbbu justice.
Il doit convaincre le juge.
Waaw, lu ci justice wax rek, loolu la. Mu nekkul loolu, recours yaa ngi fii, gis nañ lu fi xew ci réew mi.
Ok, mais
Lu ci des, li may ñaan sama mbokk APR yi ak bépp opposition, bàyyi leen di politiser ay dossiers yoo xamante ne jaru ko. Yéen rey ngeen fi plus de 80 morts, tëj ngeen fi plus de 125, 150.
Ngeen politiser ko, Ngeen ñëw ñuy wax ak yéen, ngeen di wax dëgg lu factuel, ngeen ne dañuy politiser.
150 personnes. Tëj ngeen fi plus de 150 personnes. Benn événement moo fi jot diggante force de l'ordre ak étudiants yi, ngeen bokk këpp lépp Pastef. On assume décès bii nii, wallaay suñu gouvernement te assumé nañ ko. Bu ñu Assumé nañ ko, te bu ñu sañoon du nekk ci suñu gouvernement, te rëcc nañ ko, te on n'est pas pour.
Waa lay wax moo tax.
Man la gën a métti, man en tant que Pastef, man la gën a métti. Waruñu woon yegg fii ñuy dem ba étudiant di dee ci suñu gouvernement. Loolu nangu nañ ko, ñun ñoo ko def. Te ñu ngi ñaan Yàlla justice liggéey Ak ñun suñu main tache na sang benn nit.
Vous avez les mains vous avez les mains tachées de sang.
Bu doon suñu sago du am, mais am na ñoo xamante ne rey nañ plus de 80 morts, te ba tey yow si sa xel fàtte nga ñi dee. Yaa ngi ni kii du ma wax ak moom, demal.
Ñii dee fa.
Sana, may ma ko ma posé question.
Xaru nga dañaa
Sana, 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 maa ngi ñëw, may ma ko, s'il te plaît.
Dañaa xaru. Nee naa du ñu ay martyrs de. Parce que y a pas eu de justice pour ces
Amadou Amadou, non, Sana, Sana, s'il vous plaît nag, may ma ko tamit.
Non, mais c'est vrai.
Rusee ma ko tamit, Sana, jàpp ci rek. Maanaam Abdoulaye, est-ce que est-ce que li tax kaawu Farba Ngom, li tax xel dalatu ci nekkul ne tey gis nañ ay ñu mel ni ay député Pastef ñu defoon campagne ak ay boy Pastef comme ay militants?
80 personnes
Je m'excuse quand je dis boy, maanaam ñi nga xamante ay militants lañ doon wax ne Farba deful dara, nañ ko bàyyi Diomaye ko. Tey ñu demaat ba ci biir, ñu indiwaat affaire téléphone, nit ñi à la fin duñ comprendre. Est-ce que du seen communication moo tax kenn mënatul gëm ne mbir mi du politique tamit?
Man nitu Pastef laa. Li may wax dafa leer. Affaire u téléphone, affaire u milliard, bu nekkee luñ koy toppee dëgg la, nañ ñu ko wax mu leer. Bu leerul, nañ ko bàyyi mu ñibbi.
Même xaalis bi waa wàllum 125 milliards, ay nitu Pastef ñoo ne Politique la woon rek, Farba deful dara.
Non, man Nitu Pastef bu ko wax boobu la concerne, man loolu concerné wu ma.
Ay député ne bu doon ñoom.
Man góoma yooyu. Man bu nekkee accusation la, man damay xaar ba mu leer. Su leeree ci sama bët, ci lay soog a prononcé.
D'accord nga, d'accord nga.
Bàyyi naa dossier Farba bi ak justice. Justice mu ngi def liggéeyam. An ko bàyyi.
Est-ce que sortie Yacine Fall bi bokkul ci lu yàq mbir mi?
Sortie Yacine Fall ba?
Bi mu génnee après, borom xam-xam ñi nga xam ne dañoo jàng justice dañ ne nekk doon cëram pour muy génne. C'était de la part du procureur.
Procureur moo waroon def loolu noonu.
Gis nga nit, gis nga loolu. Bu nekkee nekkul woon, xam nga dafa am yoo xamante ne bu leen ko xeb. Ñaari téléphones yi, bu leen ko xeb.
Non, xeebuñu ko peut-être.
Bu leen ko xeb. Ak lu mënti xew, génn na wax ne Sénégal yi dëgg dëgg nañ ko. Loolu rek c'est à magnifier. Li ci des, kii moo ko waroon wax wala kii waxu ko. L'essentiel wax nañ ko, Sénégal yi dégg nañ ko. Ce qui est important dans
Ok, jërëjëf. Dañu ñëw ci beneen ponk, muy sortie bi nga xamante ne Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñoo ko wax. Bu ñu sukkandikoo.